Di Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Te junne jësin dëggal ma bësin, bëgg naa leen. Bëgg naa leen. Di Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Te junne jësin dëggal ma bësin, bëgg naa leen. Bëgg naa leen.
Asalaamaaleykum mbokkee xarit yi, ñu ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant. Ni ñu baaxoo di ko defee rek, jeudi bu jot dañuy daal di ànd ak yéen si seen émission seetu bi. Seetu bi nag, xam ngeen jeudi bu jotee ñun ñëpp ñooy dajandoo ci plateau bi, daal di ne askan bi nag daal di fas yéene rek bégal leen. Noonu la ñuy demee rek daal di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi toog di ñu seetaan, rawatina ñu nekk ci hôpitaux yi feebar, waaye médecins yi nga xamante ne tamit nag ñoom ñooy faj malade yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Xam nga bu ñu nee nawet nag, feebar yu sew sewaan yi dafay daal di bari lool. Ñi nga xamante ne caabi da leen a féetee ginnaaw, ñoom tamit ñu ngi ñaanal Yàlla suñu borom, yal na leen fa Yàlla génne. Képp ku am aajo rek mbaa nga am soxla, Yàlla mi nga xamante ne moom mooy faj aajo, yal nañu Yàlla fajal aajo yi. Damay ànd ak kooku de la belle ñaatam ñaa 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 leen di da nga dawoon.
Bés bés, comment vas-tu?
Je vais bien et toi, ma
moo tax liggéeyoo, xam naa ne su ma ñëwul doo liggéey.
Waaw, gis nga ko de, dama moo tax daal ma ne Khadija daal, mu ne waaw, ma ne ko ah.
Bàyyi ma daal.
Xam nga comme te man dama xaw a tooy yooyu noonu tuuti rek.
Non, pas du tout.
Khadija mu ngi noonu nag. Mais comment tu vas?
Je vais bien.
toute Jolie avec ta belle robe.
Merci beaucoup ma chérie. Maa ngi lay nuyu, di nuyu téléspectateurs yi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan. C'est toujours un plaisir de vous retrouver sur TFM, rawatina alxames yi nga xamante ne damay ñëw ànd ak Bessel, ñu koy waxtaanee comme ni nga ko gisee, andi ànd ak suñu sponsor, mais également andi leen xéewal yi nga xamante ne Groupe Futurs Médias moo leen koy jox. Waaye Bessel ànd ak ñoom également waajal lu màgg muy guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag ci loolu lañ leen di nuyoo rek, leen wax dal leen jàmm, bienvenue dans votre émission bi nga xamante ne moom ngeen taamul seen bopp, Seetu Sénégal, ku nekk di ci mën a gis boppam.
Ni nga ko waxee rek noonu la. Xam ngeen nag Télé Futurs Médias, miroir du Sénégal. Bu ñu nee miroir mooy seetu askan wi, askan wi da ciy daal di seetu, daal di gis boppam. Moo tax nag lu jot rek dañuy daal di ànd ak askan yi. Moo tax nag année scolaire la ñu wax. Et donc nag école ubbi na, ubbite école, ku nekk da ngay soxla inscription, daal di soxla li nga xamante ne tamit nag moom mooy jënd cahier, jënd fourniture. Moo tax rek ñu tegal leen 10 000 yi, ku woote rek ñu jox la 10 000 nga daal di mën a waajal li nga xamante ne rek moom mooy ouverture des classes. Waaye ni ko ñaatam waxee sànq, ànd aussi ak suñuy sponsor, diw boo xam ne diw bu baax la ci yaram. Donc marque bi mu ngi tudd Kera. Kera ñoom ñoo ko defar, waaye nag diw bi mu ngi tudd Elo, nan la tuddee sax ñaatam? Yellow Vat, voilà, Yellow Vat. Yellow Vat. Donc nag dafa am diw yaram, daal di am sérum, am saabu, am tamit gel de douche ak lotion de visage. Diw bi nag, comme ni ma leen ko waxee la dernière fois, du diw xeesal, diw bu naturel la, diw bu neutre la, waaye dafay daal di defar deru yaram ñaatam.
Dëgg la Bessel, di woo rek téléspectateurs yi nga xamante ne ñoo ngi ñuy seetaan, di wax ni rek andil nañ ñu ko, muy nag produit boo xamante ne ni yéen yéen a ko tax a jóg, yéen ñi nga xamante ne da ngeen a bëgg yaram bu baax, da ngeen a bëgg également yaram bu dëgër, waaye tamit buy nes nesi. Yellow Vat nekk na nag benn produit boo xamante ne dañ leen ko andil, comme ni ko Bessel waxee, am na li nga xamante ne mooy lait de corps, am na gel de bain, am na sérum, am na li nga xamante ne mooy lotion. Yéen jigéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy seetaan, teint bu baax instant bi ni moom la ñëpp soxla, waaye tam buy nes nesi nga taxaw ñu xam ne ànd nga ak temps. Acide de fruits la ñu ko defeere, puissant booster de régénération, mooy li nga xamante ne day dundal sa yaram te ba pare day tax mu gën a rajeunir. Baax na ci di rendre nag sa peau éclatante, plus résistante et douce. Kon nag yaakaar naa ne loolu la gars yi soxla.
Effectivement, parce que nag teint bu glow ñëpp a ko bëgg. Nee naa leen diw bi boo koy diwoo sa teint dafay daal di glow, parce que ku wax acide de fruit xam ne fruit déjà dafa baax si yaram, rawatina nag acide bi moom la ñu base bi moom lañ ko defaree. Donc boo ko diwoo dafay daal di Réparer lépp loo xam ne tamit dafa nekk tache, nekk ay bouton, da koy daal di réparer. Boo jëlee nag li nga xamante ne moom mooy savon de visage bi, nga daal di koy utiliser, boo raxasee sa kanam ba pare, da ngay gis lépp loo xam ne rek dafa nekk impureté, da koy daal di dindi, mais daal di liisal tamit kanam bi. Nga jël daal di jël lotion bi, nettoyer sa tache yi, say bouton. Boo koy def doo am bouton, mais lépp loo xam ne ay acné, waaye li nga xamante ne mooy ay pores dilatés aussi, da koy daal di dindi. Kon nag jël leen ko, ngeen daal di nag utiliser gamme bi. Ñi nga xamante ne bugguñu xeesal, ñu insister ci, du gamme boo xam ne nag dafay xeesalaate, waaye gamme réparateur la, daal di velouter sa teint, teint bu glow, nga taxaw ñëpp gis sa teint, ñu ne xale bi lu muy diwoo, lu am solo la.
Teg nañ ko ci plateau bi, loo tax sax nag Bessel daal di ñëw taxaw yore teint clair, man ma yore ñëw teint noir, ñu ànd ak yéen di leen ko wax. Ku jigéen bu nekk rek war na koo jël def ko ci sa poche, wala nga def ko fi nga xamante ne mu nekk sa outil. Parce que nag ku nekk, comme ni nga ko waxee, te teint bu doy waar la nit ñi soxla. Nga romb ñu ne teint bi set na wecc, te loolu li koy indi mooy peau morte yeeg yooyu noonu, da koy dindi ba mu set. Kon yéen ñëpp rek jël leen ko muy seen xarit. Gamme baa ngi noonu, chaque jour dinañ leen ko tegal ci kaw table ji, wax leen li nga xamante ne moom lay jëriñ également.
Ok ñaa, donc noonu la ñuy demee rek, jox leen numéro téléphone yi ngeen di xamante ne mun ngeen ñu jot ci émission bi. Ngeen daal di wootee, jox leen nag xaalis 10 000, ngeen daal di dem nag defi inscription wala ngeen jënd ay fourniture. Ba tax na rek da ngeen ñuy woo ci 88 628 65 65, 88 676 05 05, 88 676 06 06, 88 628 76 76. Donc woo leen ñu si numéro yooyu, ngeen daal di ànd ak ñun, ñu jox leen 10 000. Nañ dem seetaan benn clip, dellu si waat.
Bu ko jot gi maye woon, weer wu ne ma ñëw sagal sama fans yi, sant leen, sargal leen. Ni bu leen di sonal bi ñëw bu mel ni la ci mi may xalamal leen te encouragé leen. Bu ko jot gi maye woon, weer wu ne ma way sagal sama fans yi, sant leen, sargal leen. Mani bu leen di sonal bi ñëw bu mel ni la ci mi may xalamal leen te encouragé leen. Nañ leen xalamal, nañ leen tatagal, nañ leen waayal, nañ leen sagal, nañ leen xalamal, nañ leen tatagal, nañ leen waayal, nañ leen sargal, nañ leen xalamal, nañ leen tatagal, nañ leen waayal, nañ leen sargal. Je vous salue avec tous les honneurs, vous êtes que du bonheur. Ces fans de valeur qui m'attendent des heures, je vous ai dans mon cœur. Vous méritez d'être ovationné, c'est ça la vérité. Vous êtes toujours là, quoi qu'il puisse arriver, yéenay sama soppe. Ànd bi yàgg na, confiance bi rëy na, tatagal leen jaaru na.
Pare naa te it sax defe naa xalaat ni jaadu naa. Su ma leen mënoon a jox loxo yegsi naa, su ma leen mënoon seet si yegsi naa, fàttewuma leen, mënul am, yëg naa leen salaamu mooy li wóor. Si ma am ci jamono naw naa seen taxawaay, moo tax ma jóg sargal leen ba yoo. Bu ñu leen fàtte di bégal, naw naa seen taxawaay, moo tax ma jóg sargal leen ba yoo. Fan si ma am ci jamono naw naa seen taxawaay, moo tax ma jóg sargal leen ba yoo. Bu ñu leen fàtte di bégal, naw naa seen taxawaay, moo tax ma jóg sargal leen ba yoo.
Merci Youssou Ndour. Fans yi, kon nag woy bi ku ko dégg ku ne rek jël ko rek nga daal di koy jox say fans. Mu nekk woy boo xam ne nag delloo njukkal, parce que nit ki la bëgg. Ñaatam, ah, munoo ko fay de.
Ki la bëgg, ki la bëgg mënoo koo fay.
Moo la sonal.
Moom moo la sonal. Te comme ñun dañoo nekk ci ay bànqaas yoo xamante ne comme ni ñu koy waxee rajo, télé, soppe yi macha Allah kenn mënu leen a fay Bessel, ndaxte booy xool lu woon ak ñoom duñu wax ci rajo, lu woon ak ñoom également duñu nekk ci télévision yi. Kon nag loolu delloo njukkal la boo xamante ne ni mu ko tuddee sax dafa neex, mu tatagal.
Waaw, tatagal.
Tatagal bi.
Tatagal de.
Tatagal nit mooy yëkkati ko ci rang boo xam, yëkkati ko ci fu sori daal ci yow, def ko sax mu nekk sa roi wala mu nekk sa reine. Donc nekk na loo xamante ne am na solo lool te gars yi
Loolu la pële di naan teddungal daasetaake koko rondete sa rondima ha pariyama ha tiiɗa.
Mooy tatagal ba.
Mooy Waaw, ca kaw.
ca kaw. Yëkkati ko.
Mooy loolu nga yëkkati ko, parce que lu am solo la. Parce que ku bàyyi ñëpp dafa mel ni rek nit ku bàyyi kër yu bari ñëw ba si sa kër seet si la.
Seet si la.
Yaakaar naa ne war ngaa mën a ubbi sa kanam, jël ndox ma gën a sedd, verre bi gën a set, fekk verre bi amul benn tache.
Ne Teraanga yi gën a baax.
Gën a baax nga yëkkati daal di koy jox. Loolu yëpp tamit ci yëg nit la, yëkkati doomu aadama la. Et mu nekk aussi woy boo xam ne woy bu am solo la, woy boo xam ne tamit clip bi bi mu génnee, woy bi kam ñëpp apprécier nañ ko, mais rawatina nag li nga xamante ne aussi moom mooy clip bi.
Rawatina mooy vidéo bi nga xamante ne dindi na ci li nga xamante ne mooy cosaan, indi ci xale yi, indi ci mag ñi également, ñu àndandoo di ko déglu, ñoom ñëpp seeni xol du neex.
Paysanne bi rek
moo non, man paa bi moo ma neex, macha Allah. Kon nag loolu la sax la groupe Futurs Médias yëg, tax mu daal di leen di defal nag loo xamante ne xew na rek, muy événement bu mu ci mën di doon, mu yëkkati ay teraanga dañu ko andil. Kon nag ñu ci sant bu baax waa SVA, nekk loo xamante ne ñu ngi ci biir groupe Futurs Médias, waaye tamit lu xew ñu ne xaar leen ñu jël lii def leen ko. Moo taxit année scolaire bi ñu ñëw rek, ndax école tijji na.
École tijji na ñaatam, te ku xam école nag xam ne frais yi dafay daal di bëri, fourniture yi, inscription yi, loolu yëpp xam nga dafay daal di jafe. Moo tax rek woote leen si numéro yi nga xamante ne maa ngi leen koy jox. Mooy 88 628 65 65, 88 676 05 05, 88 676 06 06, 88 676 76. Ngeen woo ñu ci numéro yooyu, ñu daal di leen di jox 10 000, ngeen mën a dem inscrire. Élèves yi mën nañu woote, mais parents d'élèves yi aussi, ñi nga xamante ne dañoo yor ay élèves, ñoom tamit mën nañu woote ñaata.
Xale yi mun nañu woote, ndax ñoom ci seen bopp war nañoo mën a nag woote ngir am li nga xamante ni mooy fourniture scolaire yi ñu war a jënd ak maanaam loo xamante ne da lay dimbali ci sa ubbi teg école. Mu mel ni rek boo ko defee commencé nga déjà jàppale sa waajur. Waaye bi nga xamante ne mi ngi ñuy déglu également mën nga ñëw, looy gën di woote nag say wërsëgu am ci xéewal yi di gën di yokku. Kon nag ci rajo bi ak ci télévision bi, événement bu jot ñoo leen ko tàmmal. Besal ñëw na léegi ci numéro téléphone yi nga xamante ni dem na ba gars yi dañ koy fawantoo ci mbedd mi. Kon bu ngeen ci gaawee rek ñun ñu gaaw, waaye tamit di leen xaar rek fii ci Télévision Futurs Médias en direct la émission bi. Di nuyu ñi nga xamante ne ñu ñuy suivre ci suñuy page également, Bessel.
Ñaatam noonu la ñuy demee rek daal dem seetaan benn clip dellu si waat léegi.
Léegi léegi.
Ñun bu fekkee Fuladu la, dañuy wax Jeena bu Balde.
Jeynabu.
Waaw.
Lu tax changement boobu, Dieynabou?
Xam naa noowu artiste bi moo tax ñu xaw koo aaral ne Waa, ci tur ñun Kolda ñu tudd noonu d'habitude de.
Mais Dieynabou la tudd. Dieynaba.
Dieynabou la ñuy tudd, Dieynabou.
Dieynabou.
Waaw.
Moom tur beeg kii bi yëpp kon da ko wuy ji Dieyna Baldé.
Waa kay, Dieyna Baldé, voilà.
Voilà. Elle a évolué. Boo xoolee li nga xamante ne moom la def ci vidéo bi.
Elle a grandi aussi, hein.
Voilà.
Maturité bi et tout ça, maintenant dañ koy gis.
Da ngay gis ni elle a travaillé, liggéey na, mais également mu nekk ci label boo xamante ni également kooku seetaanu ko, ndaxte mi ngi koy teg ci yoon bi. Mi ngi koy teg ci yoon bi. Donc boo xoolee ni muy woyee déjà première vidéo ak ba léegi nii, gis nga ni elle a évolué daal ci maanaam ci musique bi nga xamante ne mi ngi koy def.
Li nga wax jee loolu la, maa ngi lay bëgg wax sax Dieyna ba, voilà. Donc Dieyna ñaatam ni nga wax noonu la. Boo xoolee léegi sax ni mu commencé di woyee. Maturité, xam nga maturité aussi voilà, dafa am importance ci doomu aadama.
Day dugg.
Et c'est vrai que ñoom dañoo teel a fël daal di woy nag, Yàlla may leen chance boobu, mais tamit xëy na amuñu woon benn maturité bi, benn vision bi aussi. Mais tey boo xoolee Dieyna avant ak ki nekk nii, da ngay xam ne ku am maturité la. Donc macha Allah aussi, li mu nekk di woyee, clip yi mu nekk di ko tourner, mu nekk loo xam ne woy bu am solo la. Xam naa waa Kolda ñëpp heure bi moom kontaan nañu. Ñu ngi koy am na ku nekk si ligne bi, ñaata mu waxal ma ko. Allo.
Salaamaaleykum, allo, allo, oui, ku baax, noo def?
Maa ngi ça va.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm baax.
Noo tudd ak fan ngay wootee?
Moustapha Diop.
Moustapha Diop.
Oui.
Fooy wootee, Moustapha?
Parcelles.
Fan ci?
Parcelle.
Parcelles Assainies, Parcelles. Naka waa Parcelles?
Ça va, ça va, ñu ngi si jàmm.
Mbaa ndox mi sonalu leen démb di? Dégg naa ñu bari liggéeyuñu démb.
Waaw, moom noonu la.
Waaw, yoon bi moom dégg naa xat na torop, mais également ndox mi bari na torop. Mbaa sonalu leen foofu rek Parcelles, yow côté bi nga nekkee?
Non, pas tellement suñu côté.
Pas tellement, macha Allah. Yaa ngi waajal ubbite école yi?
Kii bi laay waajal gàmmu.
Yaa ngi waajal ubbite école yi?
Gàmmu, gàmmu.
Ah, gàmmu gi ngay waajal. Ay ca benn la.
Waaw.
Yow paasu gàmmu ngay laaj kon.
Waaw, gàmmu, waaw, moom laa soxla.
Ay ca besal kii nu ñuy def ak moom.
Waaw, xam nga nag paasu gàmmu nag moo jiitu lépp loo gis, ndaxte nag bés boobu moom bés boo xam ne la bésu bu tedd ci bés yi la.
Comme ni ñu koy waxee, loo ko joxee ñu delloo.
Delloo la ko. Donc moo tax rek yow dañ lay jox paasu gàmmu. Kon bul quitté, ñu jël ci suuf, ñu wax la nan ngay def léegi léegi nga daal di jot li nga xamante ne moom mooy 10 000, parce que tamit si gàmmu lañ nekk, mu tombeek ouverture des classes. Et ku ñaan tamit paasu gàmmu, dañu yëkkati nag may la ko ñaatam, ndaxte borom bés bi jar na ko.
Moom sax Moom sax dafa sincère.
Gën di mbindeef.
Dafa sincère parce que tamit moom comme ni mu ko waxee, mais comme ñu ngi lay remercier, comme ni ko Bessel waxee léegi rek, ñu jël la ci suuf jox la li nga xamante ne mooy sa 50 000.
Bul quitté, dégg nga.
Bul quitté, bul quitté. Moom dafa sax sincère nag, parce que gis nga am na ñoo xamante ne dinañ woote année scolaire bi la ñuy taafantalaayoo Jënd ay xale, fekk na dañoo bëgg a dem paasu gàmmu, mais sotti ceeg def ci la.
Fekk lu lool.
Bés bi moom, guddi gi loo ci def rek ak fan yi, surtout nag weeru gàmmu la ñu nekk. Lépp loo ci def rek dañ la koy fay.
Ah, mooy borom, mooy moom moo tax li tax. Moom daal gën di mbindeef.
Mu tax mu demee nii.
Waaw, donc moom mooy gën di mbindeef kooku. Lu ñu def ci bësam rek, yaakaar na dafay fekk amuñu ko sax mooy tax.
Dëgg la. Jar na ko.
Et nit yi tey bu ñu xoolee burdu bi nu mu nekk di defee ñaa Franchement, Sénégal war nañ sant Yàlla, parce que yooyu yëpp tamit lu am solo la ñaatam.
Dëgg la. Dafa tegaloo sax nag, parce que booy xoolee ñun bi ñu jógee Touba, defe naa teguñu ci sax weer. Gàmmo bi une semaine, ay 15 jours, 20 jours lañ ci teg, mu daal di nekk li nga xamante ne mooy guddik Seydina Muhammad.
Ay 15 21 jours la tout le temps.
Voilà, tout le temps.
21 jours.
Tout le temps. Donc moo tax itam sëñ Muntaxa daw ni woon bu leen taxaw, oto yi bu leen ko fay, bu ngeen jógee Touba direction Tivaouane la. Donc yoon baa ngi noonu, mu mel ni rek dafay tegaloo. Boo waxee ñu ne Sénégal dañoo bëgg fête, Sénégal dañoo bëgg lii, mais tamit yooyu noonu dafay am solo ñu koy dund ndax muy dellu si xol yi. Parce que tey weeru gàmmu boo si xasee dugg rek, ku daawul def social di nga def social.
Social, waaw.
Boo si xasee dugg, ku daawul yore kurus di nga yore kurus. Boo si xasee dugg, ku daawul dem sa jumaa toog, ndax xam nga ne ngoon gu ne ñëpp am na ñu bëri dañuy jóge Dakar dem ba julli foofu ta fajar ba julli foofu li nga xamante ne mooy géewe ba pare doog a dëpp ñibbi si waat Dakar. Bëri na ay xale yu góor yu koy def, bu ñu wàccee ci seen bureau yi direct Tiwaawoon la ñuy dem, bu ñu fa jullee timis, julli fa li nga xamante ne mooy géewe, daal di doog a naafi la ba pare, daal di doog a ñibbisi. Mu nekk loo xamante ne besal comme ni nga ko waxee, day tax xol yi gën a giif, surtout jamono ji ñu nekk nii, la voir la situation du pays.
Et aussi temps yi rek ñu ngi passé anniversaire u Maam Abdoul Aziz Dabakh.
Dëgg la.
Moom xam nga bu burdu bi jotoon, ñëpp dañ doon yàkkamti dem teewe li nga xamante ne rek moom mooy burdu bi. Suñu maam jooju Jamono yi saa su ne rek dañuy fàttaliku kàddoom yi, moom tamit da doon neexal burdu yi ñaatam.
Dëgg la, Mame Abdou, bu ñu toogee di wax ci moom, nee naa la 40 ans la ñu wax sans zéro faute. 40 ans zéro faute, mu nekk koo xamante ne nii dafa sax ci biir xol yi. Même boo dul jullit, Mame Abdou day sax ci sa biir xol, parce que da ngay dem sax ci yeneen ñi nga xamante ne dañu nekk si yeneen diine, nga gis ñu jël photo Mame Abdou def ko ci seen biir kër.
Tuddee ko ay
Loolu dafa am lu ko waral. Te bés bi nga xamante ne moom la dem keroog, Mado mi ngi koy wax, bés boo xamante ne la kenn dootu ko fàtte. Boo nekkee xale tamit nettali lañ la ko, boo ko fekkee tamit xam nga li xew ci bés boobu. Waaye mu nekk koo xamante ni c'est un messager. Mame Abdou, lépp loo xamante ni wax na ko ba léegi nii Bessél day nekk thème d'actualité. Loolu jaaxalu la, thème d'actualité, lépp lu xew soo tegee waxi Mame Abdou mu gindi la. Donc maam daal yal na ko fi, yal na yàlla daal ñu des ak moom daal, ndax dem na, mais bis bu nekk dañuy gën di des ak Mame Abdou ca la nga xamante ni moom la ñu doon wax ca digtey luy baax ya nga xamante dañu ko doon def, te boolewu ci rek tarixa tijaan yaa, mais tarixa yépp la ko doon boolee, Bessél.
Macha allah. Ni nga ko waxee rek ñaatam, xam naa dañuy tëb foofu daal di avancer dem feneen.
Man xam naa ne am na foo xam ne bu ma fa duggee sa xol day tooy di jaxase naa la nii.
Kon rek voilà, donc nañu dem.
Ba pare jàkkaarloo Xadijatu.
Waaw ah tey ah
Ñun kay tey matal jàkkaarloo soxna Xadija.
Ah waaw, macha allah.
Ah, tey moom macha allah di alxames teg ci.
Ma ne ko ba pare Khadija temps yi dafa gën a rajeunir de, man faa mu ñëw mu jox ma secret temps yi ah.
Comprendre. Tu n'as rien compris.
Non, j'ai rien compris oh. Ou bien non, j'ai compris quelque chose.
Ah, gis nga,
Ou bien j'ai raté quelque chose là.
moytul ma soxna Xadija yi.
Ah, c'est quoi ça?
Dañuy changer.
Ah, ok, d'accord. Ah, mais celle qui est devant de moi là, elle a changé parce qu'elle a rajeuni, rajeuni là.
Macha allah. Mais c'est normal.
Khadija, je viens, tu vas me dire qu'est-ce que t'as fait là, toi?
C'est normal. Ne ko loolu kii la quoi.
Ah, c'est quoi ça?
Nee na
Tu fais comme ça là, ça c'est quoi?
est-ce que demul foofu sax ñëwaat?
Ah, mun na ko de kii, des fois day jékki-jékki sàcc dem, jël vol dem de. Nga Khadija mii, Khadija xam nga dafa jekk ci yaru. Xam nga soose yi nag ñoo mel noonu.
En tout cas.
Soose yi boo leen gisee ñii dañu yaru teey.
Mais soose bu rafet la nag.
Ah, yow tamit soose yi dañu rafet.
Ah waaw ouais.
Yii macha allah, surtout ñu sant dafe. Ah yii macha allah, yow tamit nag ah ah.
Diw nga ko tey de. Ndax bëgg rek mu wax la fi mu jaar. Dañuy ànd doog yéen.
Tanoor daal am na lu ma wax sama nopp bi de, waaye duma ko wax Khadija.
Tanoor
Khadija daal dafa yaru, falaa yem.
dafa yaru. Ah.
Waaw, mu ngi noonu nag.
Téléspectateurs yi, bu leen fàtte également Bessel produit bi ñu leen andil, gamme bu baax baa ngi. Nekk gamme boo xamante ne nii gars yi bu ngeen ko jëlee def ko seen xarit rek, macha allah, fu ngeen romb ñu ràññee leen. Wax nañ leen ko léegi, acide de fruit la ñu ko defaree, mu nekk gamme boo xamante ne day tax nga rajeunir sa teint, macha allah, foo toll muy nes nesi. Li nga xamante ni moo koy teree leer dañ koy dindi ba mu set, raxas ko, ndax li tax mu koy def mooy lépp la àndal ci biir gamme bi. Da lay indil lait de corps booy diwoo, gel de bain booy sangoo, waaye tamit indil la sérum huile boo xamante ne da nga koy jëfandikoo, lotion bi, waaye tamit bi ma ci gën a neex mooy sérum concentré bi nga xamante ne ànd na ak moom, te boo ko defee ci sa yaram, foo mën di tollu, tàngoor ak yépp du la sonal. Lépp loo xamante ne ay rayons solaires la bu ñëwee ci sa yaram du mën a dugg ci biir te du mën a yàq sa teint également.
Maanaam protection de solaire la, dalay maanaam dalay protéger ak li nga xamante ne rek moom mooy naaj bi, ndaxte xam ngeen naaj baaxul si yaram.
Exactement.
Te bu ñu nee utiliser leen crème de solaire, dañuy ne waaye ñun ay africain la.
Déedéet.
Amul africain, amul nit ku weex ki, ñun ñëpp a ci yem, parce que naaj bi dafa am noo xam ne ni ñaatam noonu lay def si sa kanam, def ko li nga xamante ne moom mooy sa yaram.
Dëgg la.
Et je pense que léegi nit ñi sax commencé nañu di am culture di utiliser crème solaire. Doo soxla léegi jënd crème solaire.
Waaw. Boo xëyee le matin, boo waaw, balaa ngay génn.
Voilà, le matin nga utiliser ko ngay génn. Léegi nag sérum bi boo xoolee moo ngi nii, moom moo nekk nii, sérum bi ñaatam doon wax sànq, moom da nga koy utiliser mu daal di lay protéger lépp loo xam ne tamit ay lu ci mel ni nag pollution bi, parce que des fois pollution bi mooy tax ñuy am ay pores dilatés yuy nekk ci suñu kanam.
Waaw.
Yooyu yëpp nag dala koy daal di protéger. Waaye li ci gën a neex mooy gel de douche bi, boo ko sangoowee ba pare dafay daal di rattaxal sa yaram. Gis ngeen velours nu muy mel, sa der bi noonu lay daal di mel. Kon daw leen gaaw ngeen dem jëndi gamme bi. Gamme bi nag foo leen dem di ngeen ko fa fekk. Cosmétique boo dem rek boo leen fa fekk, boo leen demee di ngeen ko fekk. Donc rek daw leen gaaw, waaw.
Tas nañ ko, tas nañ ko ci réew mi daal, fépp fu ñuy jaayee produit cosmétique yu baax yi, soo demee fekk ko fa. Kon gaaw leen gaaw daal di ànd ak moom. Mi ngi noonu, gamme bu baax baa ngi noonu, comme ni ko Bessel waxee, lépp luñ ci yokk rek, lépp luñ ci def rek, mar ngeen cee mën a xam dara. Du loo xamante ni daf lay xeesal, mais day defar sa teint. Looloo tax Bessel taxaw, man ma taxaw. Yellow White mi ngi noonu, Yellow Vat, autant pour moi.
Yellow Vat, waaw.
Acca, produit bu baax.
Noonu la ñaatam dañuy daal di desandi rek si numéro téléphone yi, ñoom ñu woo ñu ñu daal di leen jox li nga xamante ne rek moom mooy 10 000. Gis ngeen ki dugg génn léegi léegi, moom dafa daal di ñëw rek ne moom paasu gàmmu lay wut, comme ni ko ñaatam waxee, dëgg moom moo ko waral daal di am lii. Tax na rek woo leen ñu ci 88 628 65 65, 88 60 676 05 05, 88 676 06 06, 88 628 76 76. Ngeen woote ci numéro yooyu, ñu daal di leen jox nag li nga xamante ne mooy ouverture des classes, wala rek ku ci tombé tamit ñu jox la nag ma paasu màggal, parce que am na ñoo xam ne Tiwaawoon la ñuy dem, am na ñoo xam ne Kaolack la ñuy dem, Man mii dem, man suñu waa kër dañuy def gàmmu.
am na ñoo xam ne Kaolack, am na ñoo xam ne Waaw.
Lëbbudu. Ah waaw, waa Lëbbudu, donc mooy waa Lëbbudu, famille Ndiaye, Ndiaye bi Kunda foofu, maa ngi leen di nuyu. Kon nag maa ngi invité ñëpp nañ ma fekk si Lëbbudu.
Guddi la goo xamante ne ñëpp a ko bokk, guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon képp koo xamante ne rek yaa ngi koy màggal, def ci ay xéwal, joxe la ak jot, maanaam boo joxee loo ca def rek incha allah day dellu si. Kon Bessel, lu ñu def mooy daal di seetaani vidéo, dellu si waat.
Dellu si waat ñaar.
Tàcc da ci baax. Dëgg la Bessel. Mu nekk nag Diaw Diop, heure bu génnee rek ñu ne moom la. Bi yoon nag moom elle a frappé fort, parce que ni mu def mooy tey jii defal ñu histoire boo xamante ni gars yi am na beneen entendement bu ñu ci doon am, tey ñu am ci beneen. Bàyyi nga, bàyyi nga, mais da ngay bàyyi.
Ah, waaye nag am na ñoo xam ne dañuy bàyyi ba pare daw nag di.
Nee na fii bato dem bato costé. Ku dem keneen dellu si waat. Te bis bu nekk day gën a neex. Li ko waral mooy danga may gis may gën di belli, ngay xool sama statut mu leer ma ni yaa ngi xool sama statut.
Te ku ex daal ex la.
Te doo bàyyi.
Waaw, kon noonu la ñuy def rek daal di dalalee la belle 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 Naragassa.
Waaye li nga takk tam dafa rafet de.
Lan la Aji Thiam?
Ah.
Bijouterie La Solution la Grazilia.
Boo ma ko joxoon nii ba ma teg ko ba mu xaw a wàcc ci sama rouge bi nii.
Waaw, dina jekk tamit
xam nga jàkkaarloog télé bi di wax sa mag yi nga bëgg. Dara nekk.
Dara aayul, yow loo def dagan na. Waaw.
Comme ça.
Nuyul sama rakk ji.
Ñaña.
Waaw kay.
Comment tu vas?
Très bien, et toi?
Tu vas bien?
Maa ngi nii, je vais bien.
Et mon accent?
Ça passe.
Ok. Kon boog noonu rek ma nuyu yéen képp koo xamante ni foo mun ci nekk rek maa ngi lay nuyu di la dalal di la wax ne it's a pleasure to be back again after a while. Géej ngeen ma gis noonu rek. Balaa may continuer damay taxaw fii nii rek man tamit daal di joxe sama jaal ki nga xamante ne mooy sama collègue di doonoon sama xarit di Fatou Kiné Deme. Boobu ba tey am occasion pour jaale ko.
Dëgg la.
Parce que je sais pas, j'étais pas bien. Nu ñu koy wax noonu lañ koy wax.
Waaw.
J'étais pas bien.
En forme, t'étais pas
Voilà, di ko jaale Sénégal, di ko jaale suñu bopp, waaye di ko jaale ak képp koo xamante ni téléspectateur nga, képp koo xamante ni da nga ko yàgg di ko xool, ndaxte wax dëgg fa neex yàlla am na impact boo xamante ni amoon na ko bu bare bare bu baax lool ci société bi. Noonu rek ma daal di dem ba Gambia, nuyu waa Gambia, nuyu ñëpp. Bessel, comme ni ñu koy defee chaque jeudi, damay préparer benn affaire.
Léegi bàyyi ma dog la foofu noonu tuuti rek, ma may ma rek, dama la ko ñaan. Am na ku nekk si ligne bi. Allo?
Ok.
Allo, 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 allo. Waaw, kooku nag xam naa dina dellu si waat. Vas-y, donc yaa ngi doon wax lu am solo, Awa Guèye.
Waa Awa Gaye.
Awa Guèye.
Gaye.
Awa Gaye, voilà, baal ma de, Gaye. Mu ngi noonu Gaw mo Gaye.
Gay moolum géej. Gay moolum géej.
Moolum géej.
Waa, xam nga gay. Gay dafa am gay masiré.
Xaaral ma wuyuwaat ko mu ñëwaat na, jéggal ma de.
No problème ah.
Allo.
Ñooy suñu patron ah.
Allo.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Foo ñuy woowee ak noo tudd?
Diourbel.
Ah?
Binta.
Diourbel.
Diourbel.
Jurbel nga ñuy woowee?
Waaw.
Noo tudd?
Allo.
Allo, waaw, ma ne nag tur bi?
Aïssatou Sow.
Aïssatou Sow, Sow pour lo ardo borom nag ak meew yi. Mbaa am nga ay nag ak ay béy?
Allo.
Allo, waaye yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg.
Ma ne ndaxam am nga nag ak ay béy?
Ndax am naa?
Am nga ay nag?
Ndax am naa ay mag?
Waaw.
Nag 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 mbuu.
Rakk.
Ah?
Waa mag.
Nag.
Ay nag pour ñu mën a ratt soow, ratt meew mi daal di koy woyal.
Moom mag la jàpp.
Ah, d'accord, déedéet.
Ah, yow tamit xanaa da ngay nelaw wala di soog a yeewu nag?
Déedéet.
Ah, muy noonu na. Léegi ana béy yi?
Béy yi ñu ngi fi.
Yow de xamoo ci dara. Yow wóor na ma ne fi mu nekk nii yaa ngi tëdd si sa kilim, xamoo sax lan mooy nag ak béy. Yaa ngi ca gétt ba wala nekk ah?
Soo bëggee rek ma may la.
Dégguma nga ni?
Mu ne béy yaa ngi, soo bëggee rek ma may la.
Nee na béy yaa ngi fi, soo bëggee mu may la.
Léegi est-ce que béy dinañ ko ratt def ko soow?
Meewu béy.
Ah.
Meewu béy dañ koy ratt def ko soow.
Loolu
Dama la laaj ndax xam dama la poser question kay, réponse laay xaar. Damay xool ndax xam yow xam nga ci dara wala xamoo dara ci sàmm.
Soo ko bëggee kay ma defal la ko, am problème.
Nee na soo bëggee ñu defal la ko, am benn problème.
D'accord, léegi yow lan nga bëggoon?
Paasuma jàmm.
Paasu gàmmu. Ah waa, tey de moom comme te nag dafa tombé gàmmu bi, Awa Gueye, tey ñu ko may rek.
Loo ko jox baax na.
Ah, sa maam la de.
Teral ko.
Ah.
Teral ko.
Ba teral ko.
Waaw.
Kon nag jeex na. Kon noonu la ñuy def rek, di la wax rek bul quitté, dinañ la jël ci suuf. Allo, yaa ngi may dégg?
Oui, daa am bruit bu nekk ci suuf moo tax dégg bu baax.
Kon xam naa si yow la de, mais man maa ngi lay dégg bu baax a baax a baax. Dangay xaw a yëkkati baat bi tuuti parce que man yëkkati naa sama baat. Ma ne léegi bul coupé, dinañ la jël. Ah, allo.
Oui.
Xaaral waa régie jël la, ñu wax la nan ngay def ba jot 10 000 yi, dégg nga? Allo Khadija, bu baaxee rek kon ñoo ngeen jël ko. Voilà, moom nee na jël na ko. Awa Gueye tey daf ñu indil loo xam ne lu am solo la, ñu bàyyi ko rek mu daal di yeggali.
Waaw, comme ni ma ko doon waxee, si gay mool la ñu nekk bi, xam naa damay tëb étape boobu tuuti. Dem wax le kii ki nga xam li nga xamante ni moom laa indi tey, loo xamante ni sonal na ñëpp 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 ñëpp, képp kuy jigéen sonal na la. Képp kuy jigéen yaa ngi koy dund soo amee benn âge bi, mooy li nga xamante ni xam naa dama koy wax sax besel ak ñaata dinañ ne ah oui, mooy douloureux, nu ñu koy waxee, règle douloureuse mooy menstrual pain, mooy ngay waaj a gis say règle di am ay douleur.
Règle Règle
Dañuy faral nag di naan boo balaa ngay am jëkkër, boo amee jëkkër dina bàyyi, wala boo amee doom dina bàyyi. Xam naa bu ñu waree dem ci élément bi ci kanam, docteur dinañu wax ne loolu yëpp c'est pas normal. Ci kanam tuuti rek.
Ñu waxtaan si. Dafa mel ni tey moom sama feebar nga indi ci table bi yow tey. Yii laa illa, loolu de yéene wu ma ko sax sama noonu. Non, parce que xam nga nit ku nekk aussi, c'est vrai, il faut que ñu waxtaan ci. Man moom dama ko xam depuis sama premier gis ba yoonu Yàlla tey jii nii. Donc façon traitement bu ne aussi da nga koy def des fois, mais xam comme ni nga ko waxee rek, dinañ dem seeti ji médecin. Règle douloureuse moom amul lu ko gën a metti ci àdduna. Waaw, donc des fois sax dalay
Am na lu ko gën a métti wala kii.
Dalay hee Awa Gueye, ñi am règle douloureuse nañu woote, dinañ ko.
Man dama ko daan dund en fait. Daan.
Ok.
Waaw. Ba tey sa temps en temps mu ñëw, waaye xam naa bu ñu waree
Mais xam naa aussi peut-être est-ce que du nekk waa bu ñu duggee ci élément bi dinañ ci gën a xuus, ñu gën a xam peut-être ku nekk aussi ak degré bi nga xamante ne noonu la lay.
Exactly.
La lay Waaw, voilà, donc mu ngi noonu.
Dafa am ay cause.
Kon nag nañu dem seetaan benn clip daal di dellu si waat rek, après ñëwaat si Awa Gueye mu indil ñu suñu élément bu am importance. Awa Gaye.
Merci.
Borom baat bu neex bi, macha Allah, saa yu woyee rek xol yi daal di sedd, rawatina nag li nga xamante ne moom mooy bëggeel ñaata.
Dëgg la, Titi borom bëri bagage wane na ko bis bu nekk mu wan ñu ko également, mais chaque jour mu indil ñu thème yoo xamante ni soo ko dégloo sa xol day neex, boole kooku ay déhanchement ci bu ñu fàtte ni elle est danseuse, donc à chaque fois bu génnee aussi wan ñu ni nga xamante ne noonu la mënee xale yi. Awa Gaye, yaakaar naa ne am na solo.
Ah waaw, man daal lu ma gën a neex ci affaire bi, phrase bi ci gën a neex mooy ay ku ma nopp sa jëkkër. Benn jeeg du nelaw. Ma war see ànd ak yéen.
Ñun ñi.
Ah.
Man moom xam nga duma xeex, duma xuloo.
Après ah loolu dafa jar xeex, dafa jar xuloo.
Mais xanaa xamoon ne jéeg yi nga xamante ne ku ma nopp sa jëkkër doon na loolu, dafa fekk yow kii yow rek.
Lana?
Mais c'est-à-dire bu dee yow.
Boo motee balance
Bu dee yow da ngaa xam sa bopp.
Waaw.
Peese sa bopp, mën sa bopp. Toog benn place. Xale bu mel ne Awa Gaye di wëndeelu du la jaaxal.
Ah, ça dépend de. Xam nga wëndeelu daa bari façon.
Wóolu la rek.
Non, wëndeelu daa bari façon. Bu ma mayaat boobu ne ah kii nee na ma soo ko laalee dinaa la dóor.
Non, problème bi mooy Awa, c'est-à-dire li ngeen li ñu war a comprendre mooy am na, c'est-à-dire bi ñu ko génnee ku ci nekk ñu ci bëri gis nañ ci seen bopp et tout ça, mais am na ñoo xamante ni Bu ñuy dañuy nelaw ba yandoor, pas parce que duñu wóolu seen bopp, parce que góor ñi kenn du na ñoom.
polémique quoi.
En tout cas daal benn góor góoru àdduna si góoru àdduna kenn du leen miimal.
Mais non, mais besal jigéen tamit da ngay wóolu sa bopp.
Ñaata? Waaw, non, loolu je suis entièrement d'accord avec toi.
C'est-à-dire ànd bi moom day mën a nekk lenn rek lay mën di doon, mooy ànd bi.
Damaa xam ne Gis nga
day choix. C'est-à-dire jour bu nga xamante ni moom choisir na, bu choisiree yow nga daal dem seet leneen, daal def comme Jaw Jóob ni mu defoon, ni mu wax léegi.
Noonu la wax.
Jaw Jóob li mu wax léegi. Ah, Ku dem sa morom ñëw.
Lu mu wax? Ah.
Soo mënee toog nga toog, soo mënee dem nga dem.
En tout cas daal lenn man phrase bi ma ci gën a neex.
Neex na ñu moo neex ñëpp.
Ku nopp sa jëkkër.
Waaw.
Ku ma si nopp sa jëkkër.
Waaw.
Waaw, waaye bu ma dóor, bu ma saaga, dañu bokk.
Yooyu dafa xewi nag.
On Yàlla dafa créé après mu ne partagé leen.
Ay dóor ak ay saaga. Wuyul yow.
Tu vois, donc dañuy partagé wu. Waaw, ah, yéen tam. Kon damaa dugg si Gambie, ngeen ba max ma ne ma demal antenne bi ñëw nga nen ma ay nii may nga may kii tamit.
Non, am na lépp lépp.
Xam nga ñaar man bu ma la gisee yow nga taxaw, damay xaw a firi samay laaf.
la, mais aussi
Doo déggoo li ma la wax keroog, nee naa la 15 ans, 17 ans, 17 ans.
Léegi nag arrêté leen, léegi doy na. Léegi xam nga nan la ñuy def?
Non, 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 Pareegu ma.
Nañu dem dugg ci élément bi. Heure bi, heure bi.
Mais
heure
Basal bu ñu dagg, pareeguñu.
Non,
De dinaa leen dagg, dinaa leen dagg de.
Mais je suis pas
Xoolal, non, tu es prête. Xoolal, dañu dem si élément bi, nañ dem seetaan élément Awa Gueye bi daal di dellu si waat.
Ah, je vais
Bàyyi bu ñu dellu si waatee ma jox la tàngal wala bonbon.
Wala da ngay présenter.
Lan la ñuy décompter pour dugal élément bi?
Waaw, léegi demal nga dugal élément bi.
3, 2, 1, 0, élément.
Dysménorrhée buñ koy wax mooy nit ki di gis mbaax muy metti. Mbaax mooy li nga xamante ni moom la suñ mbokk jigéen di gis weer wu jot, te mu nekk phénomène naturel nga xam ne ñëpp a koy am, muy deret boo xam ne day génn ci ñoom bu ñuy commencé di am âge de 12, 13 ans ba ñuy am 45, 50 ans. 12, 13 ans mooy âge puberté, ci la ñuy commencé gis règle. 45, 50 ans mooy âge ménopause, ci la ñuy bàyyi gis règle. Léegi règle yooyu nag, bu fekkente ne dafa ànd ak douleur, moom la ñuy wooyee dysménorrhée. Te ci biir dysménorrhée dafa am lu ñuy wax dysménorrhée primitive ak dysménorrhée secondaire. Dysménorrhée primitive mooy nit ki di gis ba dafa commencé di gis règle rek, règle yi commencé di metti, mooy daf ko judduwaale, mooy depuis mu commencé di gis règle, ay règle am day metti. Dysménorrhée secondaire mooy nit ki amoon na ay règle normal bi muy nekk xale, mais dafa jékki-jékki rek à un certain moment de sa vie règle yi jékki-jékki di metti alors que daawul metti. Loolu la ñuy tuddee dysménorrhée secondaire. Léegi métit boobu nag mën na ànd, métit boobu d'abord mi ngi nekk ci bas-ventre bi, nekk na métit boo xamante ni nii day metti di dem di jàpp ci ndigg li, di jàpp ba ci tànk yi, ànd ak ay crampe. Te mën na nekk métit boo xamante ni dina tax ba nit ki du mën a dem jàngi wala du mën a dem liggéeyi. Métit bi tamit mën na ànd ak yeneen signe yu ñuy tuddee comme nit ki di waccu, muy nausée wala vomissement wala bopp bi di metti, wala ay signes yi gën a raar mooy mu ànd ak biir buy daw, muy jaare, wala mu ànd ak saw bu bari ci moment yi muy gis règle. Léegi cause yi nag, buñ ñëwee ci cause yi pour dysménorrhée primitive, mooy ñi nga xamante ni dañ ko judduwaale, ñoom seen biir yaram dafa am ay substances yoo xamante ne ni moom la seen yaram di xel di sécréter, ñu koy woowee ay prostaglandine. Prostaglandine yooyu nag, moment bi muy gis règle, prostaglandine yi dañuy bëri, te prostaglandine yi li ñuy indi mooy butitu njurukaay bi, muy muscle utérin bi, muy utérus bi dafay contracté wu. Contraction yooyu nag mooy indi métitu biir bi, mu mel ne nit ki dafay matu suy gis règle. Loolu mooy dysménorrhée primitive. Bu fekkente ni ñi nga xamante ni ñi dañu am dysménorrhée secondaire, mooy que ñoom dañoo am ay fibrome wala ñu am lu ñuy tuddee endométriose. Endométriose nag feebar la boo xamante ni dafay jàpp ci butitu njurukaay ji, fi nga xamante ni fa la doom ji di tëdd, ñu koy wooyee endomètre. Foofu la feebar bi di jàpp. Donc ñi nga xam ne dañoo am endométriose mën nañoo am ay règles yu metti yoo xamante ni c'est secondaire, daawul metti, jékki-jékki di metti. Ñi nga xam ne aussi dañoo am fibrome mën nañoo am ay règles yu metti. Fibrome mooy ay boule yoo xamante ne ni dañu nekk ci biir butitu njurukaay bi. Donc loolu yooyu mooy principale cause yi nga xam ne ñoom ñooy indi ay règles douloureuses. Donc suñu mbokk jigéen ñi ngi leen di dénk, képp koo xamante ni am na règle douloureuse, mu bañ ko rek sàggane, parce que am na ñoo xam ne dañ naan la règle douloureuse c'est normal, bu fekkee ne xale nga c'est normal, bis boo amee jëkkër dina dañ. Mais déedéet, règle warta metti, parce que règle phénomène bu naturel la boo xamante ni day ñëw ci jigéen ñëpp. Kenn ku nekk war na gis ay règlam bu amee âge yi ma wax, muy ñëw de façon naturelle sans douleur. Su amee douleur rek am na lu tax. Donc loolu tax nag nit ki dafa war a teel a dem, bañ a wax rek ne c'est normal que su ma amee jëkkër dina dañ wala su ma amee doom dina dañ. Mu teel a dem, teel ko seet, comme ça ñu teel ko ci wax lan la war a def pour mën a tàggoo ak douleur yooyu. Jërëjëf.
Si élément Awa Gueye boobu, mu nekk élément boo xam ne élément bu am solo la, te yaakaar naa ne tey jigéen ñu bëri ñu ngi koy seetaan, dina leen amal importance parce que sonal na ñu bëree bëri, Awa Gueye.
Waaw, sonal na ñu bëree bëri. Ki nga xamante ni booba tey ma ànd ak moom ci sama rubrique bii nii di Women and Health, di docteur Alhaji Ibrahima Gueye, di gynéco waaye at the same time di obstétricien fële na la sa centre de santé bu polyclinique ci Rufisque. Xam-xamam màcc lool ci wàllu jigéen, surtout ci côté santé bu baax a baax, mooy si biir biiru jigéen ak accouchement ak yooyu. Ba tax na boobu ba tey saa yu ñu defee reportage ak moom, daf ñuy yee, jàngal ñu, won ñu tamit lu bari loo xamante ne social yi dañuy jàpp naan c'est normal, fekk c'est pas normal. Parce que tamit dañu naan suñu aada ak cosaan mi ngi fi wéy, waaye li ñu naan médecine, santé aussi, côté santé bi dafa baax sometimes ñu suivre ko, parce que li nga xamante ni mooy menstrual cramp, mooy douleur bi nga xamante ni moom ngay am ci sa wàllu règle. Ñun ñëpp bi ñuy gën a nekk xale, dañu daan wax naan ne ah, c'est normal, boo nekkee jigéen da ngay ànd ak jigéen dafa ànd ak métit, alors que jigéen warul ànd ak métit, à part li nga xamante ni mooy contraction matu pour accoucher. Bépp douleur boo xamante ne donc sentir ci sa biir yaram, xamal ni da nga war a dem gisi li nga xamante ni.
Maanaam booy indisposé, boo commencé di am ay métit sa début. Maanaam boo soog a gis sa premier gis règle, bu commencé di ànd ak ay métit rek, da nga war a dem seeti.
Da nga war a teel a gisi. Moo tax boo xoolee bi ma commencé rubrique bi ba tey, dama def étape par étape, mooy jigéen ban âge la war a dem gisi li nga xamante ni mooy gynéco. Juste pour defar rappel bu ndaw rek, like recap bu ndaw, mooy que boo commencé gis changement ci sa yaram rek, war ngaa mun a dem commencé gis sa gynéco. Gisi gynéco bi nag, c'est pas ne boo demee gisi gynéco da lay daal di am di la xool wala di ubbi sa tànk yi and stuff like that. No, mun na bañ a yegg foofu noonu. Bu yeggee foofu noonu, xamal ne peut-être c'est critique wala dafa war. Moo tax maintenant dellu si waat ci li nga xamante ni moom la ñuy waxtaanee tey, mooy di gis sooy gis mbaax wala ngay waaj a gis mbaax, nga am métit boo xamante ni dafay metti lool. Docteur Ibrahima Gaye mi ngi ñuy xamal ni que c'est pas normal. Loolu boo ko gisee am na ay causes. Maintenant causes yi, benn bi ci bokk mooy mun na nekk judduwaale. Bu nekkee judduwaale, ça veut dire que dafa am loo xamante ne mi ngi ci sa biir système bi, butitu njurukaay bi am na lu fa nekk. Donc da ngay dem nga teel a xool, nga teel ko faj. Wala fibrome, mooy fibre bi nga xamante dafa sonal, voilà, dafa sonal femme yu bëree baree bare bëri. Damay faral di dégg sax ne fibrome mun na la sax tere am doom. Loolu leeruma li may wax ni, dama ko dégg rek. Il faut que docteur Ibrahima indil ñu ay leeral ci loolu. Maintenant ci cause yi, encore une fois, boo seen doom yi di waaj a gis règle wala ñu nekk benn âge pubique, parce que des fois mun na nekk ci suuf, jàpp sa ndigg, xam nga, jàpp sa côté yi, wala des fois mu commencé benn point de côté seen bopp yi, xam nga.
Ñii seen biir yi di daw, ñuy wàccu, mu mel ni ñuy jafte.
Ñii di wàccu. Am na ñoo xamante ni vraiment dañuy nekk di jooy, di jooy, di jooy, voilà, ak yenn changement yoo xamante ni dafay nekk sa corps, ñu naan la c'est normal. Ñi Ay serviette yu tàng di ko teg sa biir bi ne da lay calmer, wala ñu naan la naanal garab, naanal nii.
Te da ngay màgg.
Non, da ngeen di dem gisi gynéco, mu jox leen, mu daal di leen defal leen, wan leen li nga xamante ni loolu ngeen war a kii. Parce que comme par exemple man, comme ñëpp, à tout le monde, man bi may soog a commencé gis sama ay règles, ma commencé am yooyu douleur, ñu ne ma bu amee jëkkër dina bàyyi, ma am jëkkër taxul mu bàyyi, bu amee doom dina bàyyi, ma am doom taxul mu bàyyi. Ça veut dire que man dama ko judduwaale, tu vois. Donc loolu taxul ba di nga da ngay dem nga suivre ba macha Allah léegi alhamdulilah, alhamdulilah, très rarement laay am douleur yooyu parce que respecté naa sama am di ko dem suivre. Parce que benn instant aussi mun na dem sa ba say règle di xaw a perturbé wu, parce que nga xam ne kon yow you are not normal inside. Yooyu tamit bokk na si ay cause ay CP, what is it called, ay CPK, something like that. Dinaa ci gën a gëstu. Loolu mi ngi sonal ñu bare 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 si côté règle. Peut-être loolu sax mën na nekk cause of métitu règle bii nii, à part judduwaale bi ak yooyu. Donc xam naa dinaa ci gën a indi ay leeral.
Mais Awa Gueye, xam nga tamit des fois, comme li nga wax rek, règle douloureuse bu la dalee nga dem seeti gynéco mu consulter la. Mais des fois bu ñu la consulter, d'habitude la plupart ay médicaments lañ lay bindal. Nga commencé ko naan mois boobu, nga naan ko mu calmé wu, mais après Mois beneen bi da ngay amaat même métit yooyu. Moom tamit loolu lan la si xalaat? Donc lan la ñu war a def exactement? Parce que da ngay dem gynéco, mu consulter la, nga ne ko dama am ay règles douloureuses, am benn garab boo xam ne exemple Antadys, ñu bindal la ko, nga dem naani ji ko, dina calmé wu, dina tane, mais mois prochain bu ñëwaatee aussi même métit bi ngay Waaw.
Même répétition.
Voilà, léegi c'est pas mu calmé wu nga arrêté.
Da ngay
Da nga war a suivre traitement. Jox naa sama bopp as exemple, nee naa man dama naan am douleur yu metti, mais alhamdulilah sama yaay da cee teel a jóg, ma taxaw jël sama ay traitement. Même ba may am doom da daan metti. Après loolu nag ma suivre sama traitement ak même docteur bi. Xam naa dama ko ne prochaine plateau su mu nee ñëw, mu ñëw fii nii, parce que bëgguma ñu yem ci
Voilà, surtout loolu.
Dëgg la, dafa am question yu xóot yoo xamante ni sax
benn kii bi pour mu ñëw loo xamante ni dina ñëw fii nii. Su ko defee lii laa bëgg ñu gën a traité. Xam naa jour boobu su fekkee ne am waa régie c'est ok, peut-être mën nañu ubbi ligne bi, am ñoo xamante dinañ poser ay questions. Bu dee tamit nit ñi dañu am seen ay questions yoo xamante ni c'est très important pour ñoom, nañ ñu ko bind si suñu ay réseau, dinañ jéem a collecter yenn questions yi. Su ko defee docteur bu ñëwee fii nii, peut-être suñu ñëwaatee après gàmmu, I don't know, mu daal di ñu indil ay yaatal si loolu lan la ñu war a mun a def. Mais c'est pas ne da ngay naan garab wala ñu jox la benn affaire mu calmé wu, après nga arrêté. Non.
Parce que day mel comme day mel comme déjà.
Da ngay suivre sa traitement. Ñun nag loolu moo ñu sonal, dañuy naan garab tuuti mu calmé wu, après ñu ne ah jeex na en ñu bàyyi.
Mais comme ni nga wax noonu rek, parce que xam nga jigéen aussi dafa di ñun jigéen ñi ku nekk sa yaram bokkul.
Of course.
Te ku ci nekk, comme li nga wax léegi rek, am na ñoo xamante ne dañ ko judduwaale. Am na ñoo xam ne bu ñu naanee garab léegi léegi dootul nekk, mais am na ñoo xam ne dañu war a suivre un traitement boo xamante ne da ngay dem ba léegi après dootoo ko sentirati. Man daal li nga wax nii c'est tellement important, te li ma ciy gën a jàng mooy tey jii ku ci nekk rek war nga dem ci ki màcc xam-xamam màcc jëm ci telle maladie, ngay dem di ko jox sa yaram mu lay xoolal, te bañ a bàyyi comme ni ñu faral di def rek, del garab day faj biir buy metti, sa nga commencé gis mbaax daal di dem jënd garab boobu naan, ñëwaat beneen yoon aussi même chose lay kiyaat.
Metti.
Donc dañu jël doom yi ak xale yi nga xamante ne toll nañ ci période boobu, yóbbu leen ñu teel a gis gynéco.
Même mag.
Waaw, même mag aussi.
C'est pas trop tard.
Waaw.
Nekkul xale rek moo war a dem suivre loolu. Même mag boo demee da nga ba gis yenn.
Parce que su ma nee xale mooy par exemple xam nga mag ñi dañuy dem des fois ba am jëkkër. Doog a dem jëf jigéen ñi. Ñu ci bëri am Mais xale yi ñun ñëpp moom la ñu gëmoon.
Parce que loolu la ñu gëmoon.
Parce que déjà ku ci nekk rek balaa ngay dem def gynéco, gis gynéco, dem nga ba sëy ba pare, ba sa yaram commencé changer ak yooyu, nga doog a ne xaaral ma dem. Mais du loolu. Soo demee ba nga xamante ne sa doom commencé naa gis mbaax, war naa mën a dem di seeti koo xam ne dinañ sax mën di waxtaan ak moom, parce que des yenn affaires yi c'est tabou chez nous. C'est-à-dire duñ ci mën di biir di waxtaan ak suñu doom yeeg yooyu noonu.
Man Awa Gueye, comme tu as dit rek, nekk na sujet boo xam ne bu am importance la, ba pare sujet bu pertinente aussi, parce que dafa sonal jigéen ñu bëree bëri. Mais des fois, comme li nga wax, tu fais le traitement, nga judduwaale ko, nga def traitement bi, mais même loolu sax du tax affaire bi daal di arrêté. Est-ce que moom li mu wax ne boo defee traitement bi da ngay wér wala doo wér?
Bu ñëwee dina ci gën a indi ay yaatal. Bëgguma taxaw position wala parce que tamit damay bàyyi benn suspense. Ñoom bu ñëwee mu gën a indi yaatal ci loolu. Mais lim ñu xamal tey ci sama gëstu ak moom bi ñu waxtaanee mooy que ni am na ñoo xamante ne dañ koy judduwaale. Am na ñoo xamante ne dañuy am ay fibrome, mooy fibres, fibrome ci seen typhoid, I think moom lañ koy wax, ci sa biir yaram.
Yaram.
Donc loolu yëpp mun na nekk cause bi, mais li gën a normal, li normal mooy que jigéen gis réglam sans mu am douleur. Di nga am nag ay des fois ngay miir, des fois mun nga am say xel yu teey, mun nga am sa sein yi, nu ñu koy waxee, sa poitrine gonflé, wala sa tus yi xaw a metti et tout.
Ay xel yu teey. Gonflé. Yi, waaw. Di
Loolu yëpp c'est possible parce que di nga gis yenn signes yoo xamante ni dafay ñëw. Te jigéen aussi fii ba ngay am 45 ans, période boobu noonu war nga cee mën a dund sa vie, war nga cee mën a dund sans douleur bu metti, parce que jigéen benn période la rek, après da ngay ñëw ci li nga xamante ne mooy ménopause. Ménopause nekk leneen loo xamante ni dafa metti, ñu bëri comprendre ñu ko. Am na ñoo xam ne dafay perturber seen entire life, seen vie quoi. Loolu yëpp dinañ ci ñëw, but en attendant tey lii laa préparé woon.
Kon Awa Nañu wax waa dinañ si dellu si waat léegi rek. Dafa am rek ku nekk si ligne bi. Allo?
Oui, allô?
Allo, oui, salaamaaleykum.
Oui, allô?
Allo, oui, soxna si, yaa ngi may dégg?
Oui, ma ngi dégg bu baax.
Foo ñuy woowee ak noo tudd?
Soda.
Soda, na nga def?
Sant, alhamdulilah.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Oui, ça va, ça va.
Soda, foo ñuy woowee?
Man maa ngi woowee Thiaroye.
Caaroy, waaw Soda, ñu ngi lay déglu.
Oui.
Ah, man ne di ci xewalu kii rek laa bëggoon a rentrée des classes.
Rentrée des classes, élève nga wala da nga yor ay élèves?
Non, dama yor ay élèves.
Da nga yor ay élèves wala benn?
Dégguma.
Ma ne benn élève nga yor wala ay élèves?
Ñaar.
Ah, ñaar.
Soda du la wax benn mukk.
Non, nee na Nee na ñaari élève la yor.
Su amee fulla.
Kon Soda, dañ lay wax rek bul coupé, waa régie jeex jël la, ñu wax la nan ngay def ba daal di jot xaalis bi, nga daal di dem nag jënd fourniture wala nga inscrire leen, ah.
D'accord.
Merci, nuyu ñu waa Caaro yépp nag. Mbaa jën am na tey rek? Comme te Ah, allo.
Ah, jën am na kay.
Jën am na.
Kon alhamdulilah, merci. Kon bul quitté, bul coupé, waa régie jël la, ñu wax la nan ngay def pour jot li nga xamante ne moom mooy 50 000 yi. Gis ngeen nag Télé Futurs Médias saa su ne rek noonu la ñuy àndeek moom. Awa Gueye mu ngi doon wax loo xam ne lu am importance la ci wàllum règle douloureuse. Mu nekk loo xam ne lu méttee métti la, jigéen ñu bëri da leen daal di daw, ñenn ñi dañuy tëdd seen kër, mais am na ñoo xam ne tamit bu leen dalee dañuy piqué ay crise, lu ne mun na leen si dal, mais dañuy def traitement bi aussi même.
Parce que yow yàgg nga maa wax ne yow tamit da nga daan am ay douleur ay yooyu, parce que je me rappelle bi ñu commencé di waxtaan ci affaire santé femme ak gynéco et tout, yàgg nga plaider di wax ne il faut que ñu indi lii parce que solution loo xamante ne dafa sonal ñu baree bari. Même sama directeur sax loolu da koy yitteel tellement que ne dañ ci war a waxtaan parce que dafa sonal ñu baree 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 baree.
Te dafa am sax li mu wax lu am importance loo xam ne tey peut-être que patron yi buñ ko seetaanee wala maître yi seetaan ko ñi yor dinañ ko moom, parce que dalay empêcher dem liggéey.
Pas liggéey kese.
Non,
mais si école bi
Da ngay tëdd.
Voilà.
Doo jàngi.
Doo jàngi, muy noonu, parce que tey bu fekkee kooku day liggéey mu am loolu, dafa métti métti boo xam ne tey doo mën a dem sax liggéey. Am na ñoo xam ne tey bu fekkee ay élèves lañu aussi duñu mën a dem jàngi, wala bu ñu nekkee ci biir classe bi sax, classe bi dafay daal di tourner nii di wënde.
Suufu lal, duñu tëdd sax ci lal.
Mu ngi noonu. Am na ñoo xam ne dañuy simmeeku ni seen yaay juree, ñu tëdd ci karo yi pour rek def kii seen biir bi pour ma sedd. Donc tellement que dafa metti, mais xam nga ñenn ñi mënuñu ko comprendre. Ku ko amul
ñu ne jigéen kii dafa métti.
Waaw, parce que loolu la ñu gëmloo.
Mu ngi noonu.
Dañu gëmloo kan ni jigéen ak métit ñoo ànd. Maintenant je suis désolée, mais jigéen warul ànd ak
tout le temps métit.
Non, mënul nekk sax, c'est impossible.
De temps en temps peut-être booy soog a am jëkkër, c'est normal, lu bees ci sa yaram dina réagir. Tey boo daggee sa loxo sax, sa loxo dina am benn réaction parce que sa yaram yëpp ay nerves lañu, ay veins lañu, yëpp a connected. Donc soo daggee sa loxo di nga am benn douleur booy yëg, mais c'est pas ne ah c'est normal. Dañuy teel a jóg ñu faj xale yi. Si loolu laay ñëw, du affaire du côté liggéeyukaay kese. Balaa ngay liggéey di nga jaar si jàng, di nga jaar si jaay. Maintenant ñun góor ñi nga xamante ne ñoom la ñuy nekkal, ñoom la ñuy bokkal, soit si liggéeykaay bi wala si jàngukaay bi wala sa jëkkër o sa frère. C'est important temps en surtout mois bi buy ñëw, pas jigéen bi rek mu calculer xam ne période bi sama période mi ngi waaj a ñëw. Avant période bi, comme ni ma ko waxee, sa humour sax day changer. Da nga gis ñoo xamante dañuy mer, am ñoo xamante dañuy frustré wu parce que jigéen moo metti si benn sens bi mooy que sa hormone si bu commencé perturbé wu, mun na la affecté. Day gis ñoo xamante dañuy mer, gis ñoo xamante dañuy gaaw a jooy. Maintenant période boobu noonu da nga soxla ku lay console, ku lay jàppale, exactly, ku lay delloosi. Donc c'est important ñu xam suñu sœurs yi, ñu xam suñu jabar yi, ñu xam suñu même suñu ay yaay ak suñu ay suñu ay collègues et tout, ñu jàppalante, ñu daal di kii. Man Bessel, damaa bëgg taxaw tey vraiment remercier bu baax a baax a baax ki nga xamante ni mooy Ibrahima, docteur El Hadj Ibrahima Guèye, di gynéco, nekk na koo xamante ni jeune la, sénégalais la, waaye ku xam liggéeyam la, macha Allah, parce que man doo commencé suivre ba tey waxatuma amatuma Bu 100 %, non.
règle douloureuse. Mais ay deux, ay 10 % wala.
bu dee Non, bu dee 100 la, li ma ci dese peut-être ay 2 % la. Parce que def la naan defal nii, defal nii, defal nii, mais maintenant nekkul ne day tane rek nga bàyyi.
Da ngay
Da ngay continuer ba nga xamante ni yow liñ lay jox ak yooyu noonu. Da ngay gis ñoo xam ne ñu ba dañuy utiliser ibuprofène et tout.
Wala Anta 10.
Waaw, wala Voilà, waaye léegi ku nekk ak sa yaram ñaata.
Anta 10. Mais am na ci boo xam ne aussi donc perfusion, dañ lay perfuser.
Am na étape boo xam Donc
Xanaa yooyu ay cas yu critique la.
Mooy yi nga xamante ne da ngay li mu doon wax.
Voilà, donc mooy li ma dafa am ñoo xam ne nii donc man je l'ai vécu.
Yow da ngay am, da nga daan am douleur.
Mais normal, parce que doon naa ko am ba léegi sax, je veux dire que ni arrêté wul. Donc mu nekk loo xamante ni comme li ngay expliquer noonu, li nga wax léegi ci laa fekk ni mu jàpp ni, parce que man aussi comme li nga wax bàyyiwuma. Ma def traitement, mais su dee dafa perdurer rek, c'est parce que dafa bokk ak yow.
Waaw.
Dafa
Des fois mënul bokk ak yow, peut-être mën na ñëw ah. Peut-être mën na la arriver, peut-être fibrome, peut-être leneen beneen affaire, tu vois. Donc docteur, lu ñu xamal mooy ñaari cause la ma wax ak bu ñëwee nag dina gën a yaatal.
Dinañ ko gën a yaatal.
Yow, lan mooy sa expérience?
Donc loolu dee naa expérience bu bari laa ci am, parce que am na ñoo xam ne sax garab mënu leen faj. Dañ ne yu dem hôpital, ñu perfusionné leen, ñu def leen, ñu defaral leen ay perfusion, dafay metti metti boo xam ne nii c'est extraordinaire. Mais li may wax rek mooy que ne des fois règle douloureuse dafay am nu mu lay jàppee, nga nekk ci kër gi, ñi nekk ci kër gi dañuy foog ne da ngay tappale tellement que jeu yi ngay joué da ngay mel ni ku dof, tellement que métit bi dafay metti. Des fois da ngay gis nit ñi dañuy ñëw ñu naan moo kii dafay jouer comédie, or que joué wul comédie, parce que dafa nekk métit boo xam ne nit mënu ko expliquer nit. Donc des fois sa yaram du tàng wala ñenn ñi laan la non, kii dafay jouer comédie, joué wul comédie. Ku leen wax dafa am règle douloureuse rek, xam nañ ne règle douloureuse metti na.
Contraction.
Voilà, donc nit ki mën na def ay affaires yoo xam ne day délirer. Voilà, des fois dafay am ñoo xam ne da leen di délirer loo carrément, du ñu xam sax li ñuy def. Donc loolu aussi ñi nekk ak ñooñu na ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax. Comme ni ñu waxee rek, tout le temps il faut que nga dem suivre ko, dem seeti sa gynéco, mais c'est pas dit que à 100% dafay tane, mais peut-être que dina mën a wàññeeku.
Bu baax a baax, parce que di nga am ay solution.
Voilà, donc
En tout cas am na solo.
May remercier bu baax a baax Ibou Ibrahima Faye mi nga xamante ni moom moo montel élément bi. Guddee naa jot élément bi, mais toog nga jël sa temps montel ma ko. Merci beaucoup mon frère.
Kon noonu lañuy def rek, Awa Gueye daal di dem seetaani benn clip bu jigéen bu Youssou Ndour, delloo jigéen njukkal. Yéen ñëpp nag delloo naa leen si njukkal si clip boobu.
Merci.
Jërëjëf.
Now you can move your body. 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 Dama dégg ñu ne mooy géej mbambulaan, li mu nëbb ci njariñ ëpp li mu feeñal. Now you can move your body. Now you can move. Now you can move. Now you can move your body. Am na ñu ko tuddee wurus, ñii ñi mooy ngalam, ñii di wax ni mooy jant bi ñuy leer. Am na ñu ko tuddee wurus, ñii ñi mooy ngalam, ñii di wax ni mooy jant bi ñuy leeral. Jigéen de buñ ko naare miisa mooy taw buy taw nawet noor, bu xiinee ñëpp dunde yaakaar, bu sottee àll bépp naa. Dama tukki woon soog a ñëw, xale bi namoon naa yàgg fa lool soog a dem. Xale bi, xale bi, xale bi, xale bi, xale bi, xale bi, xale bi. Mën nga see yëngal sa yaram, mën nga see yëngal, mën nga see yëngal sa yaram. Dama dégg ñu ne mooy géej mbambulaan, li mu nëbb ci njariñ ëpp li mu feeñal. Am na ñu ko tuddee wurus, ñii ni mooy galam, ñii di wax ni mooy jant bi ñuy leer. Am na ñu ko tuddee wurus, ñii ni mooy galam, ñii di wax ni mooy jant bi ñuy leer. Ni jigéen de bu ma koy misaal mooy taw buy taw nawet di taw noor, ne bu xiinee ñépp a dundee yaakaar, bu sottee àll bépp naat. Dama tukki woon soog di ñëw, xale bi namoon naa la, yàgg fa lool di soog di ñëw. Ne xale bi, xale bi, xale bi, xale bi, xale bi, xale bi namoon naa la. Xadi Caam mooy yaayam, Ali mi ci sàkk, mbay mi ci caw leen, mbay ngoone Yaasin Caam, ma jigéen di ma sayeen yoro, naa ko jëng ma sayeen yoro,
Kooku di Youssou Ndour si jigéen. Jigéen nag moom mooy géeju mbambulaan, ndaxte nag li ñuy boot, lu ñuy supporter moo bari tellement que et tout le temps dañuy ànd ak suñuy mettit, waaye ànd ak tamit suñuy bànneex di gunge góor ñi. Donc comprendre leen ñu, bëgg leen ñu, ni ko Awa Gueye waxee, dee leen ñu chouchouter, dee leen ñu jox tendresse, dee leen ñu jox amour, dee leen ñu jox ay cadeau, di ñu offrir ay parfum yu doux, di ñu offrir di ñu offrir waa ah di ñu offrir ay chocolat, di ñu offrir ay bouquet de fleurs, ay pétales de rose.
Man j'adore ça, ay cadeau, I love it, I love the cadeau, yeah, oh, I love it.
Ah, il faut le faire, les hommes.
Man j'adore. Man imaginer man ma am góor sama life, doo ma jox ay cadeau, ay bouquet de fleurs sax peut-être de temps en temps.
Waaw.
Instant bi dañuy def ay bouquet xaalis, tu vois, def ay bouquet
Garaawul yooyu, garaawul.
Mais bouquet de, waaw, bouquet de
chocolat, ay def ay bouquet ay.
Am na ku ne kii Tanor nee na ma wax leen li ngeen di wax ni yépp gënalu leen, xaalis bee leen gënal.
Pourtant ni ma ko wax, dama ko wax ay bouquet, ma ne fleur bi temps en temps, mais ay bouquet de xaalis. Xale yaa ngi fi di defar ay bouquet yu exceptionnel. Da ngay jël sa ay cent cent euros wala kii yu bare bare.
Or nag, or nag, or beeg xaalis bi bu la gënal.
Waa or baax na. Non, non, ñaari yëpp. Man moom honestly man I love ñaari yëpp. Xam nga temps en temps ça va, tu vas bien. Te lenn laa bëgg entre parenthèse, ah, jigéen boo ko mayee 10 000,
Ok. Waaw. Noo ko waxee entre parenthèse bi?
entre parenthèse.
Elle va me tuer.
Pour man jigéen
Waaw.
Waaw.
boo ko joxee 10 000, est-ce que xam nga ne 8 000 yëpp day ñëwaat ci yow?
Waaw.
Dëgg
Bilaay dëgg la.
Day ñëwaat ci kër gi.
la, loolu amul sax wax.
Jigéen boo ko joxee benn chocolat, day bëgg jëlaat
Non.
Ci biir kër gi.
defar chocolat bi def ko nga lekk ko nga kii
Bi gâteau. Waa nga ko
Wallaay de.
and stuff like that.
wallaay nga transformé waat chocolat bi
Moo tax
Exactly.
ci leneen pour mu gën a sakkan.
dépense gi sonal ñu. Loolu
Waaw.
Tu vois, Mottali dépense.
la Besel de, ma ne ko moo tax dépense gi sonal ñu. Mo
Oh, li ci mottali dépense loolu waaw.
ci réew mi léegi jamono ji ñu toll
Léegi nag
Ba pare ba pare xam nga lan lañ war a def nag? Man lenn laa wax. Loi boobu war na ñëw nag Sénégal. Loi bi nekk France war na ñëw Sénégal.
Tell us. Mooy ban noonu? Yow wax ma gaaw.
Parce que tout le temps jigéen ñi ñooy génn kër yi, góor ñi duñu génn kër yi. Te bu fekkee France, ku góor ki yow yaay génn, ku jigéen ki moom mooy des
kañ lañuy génn
Ah, même bu dul France sax.
ci biir kër.
bu ñu bàyyantee?
Waaw, bu ñu bàyyantee. Léegi nag lo xam nga
Man de incha allah déclaration internationale dama ñëpp dégg. Khadija ku yore caméra bi mi ngi may zoom. Xaaral ma defaruwaat.
zoom la.
Gis nga bu ma duggaatee yow
Loolu laa bëgg a wax bii bi.
Yaay génn.
yaay génn.
Waaw.
Parce que dinaa profité indi samay bagage, sama bagage waa koñ, waa kër gi ñëpp ci biir kër gi.
Parce que tout le temps ñëpp dugal ko ci biir.
Man damaa diis.
Bu ngeen duggaatee yéen ñëpp,
Mais
Ñun ñan?
dama ne boo duggaat ñëpp laa ñuy seetaan ak yow ak ñeneen ñi.
Waaw, sama waa kii, sama waa
Kii ma nga ca, man maa nga ca, mais
mais
kii.
ñun ñëpp bu ñu boole
mais mais
Ah,
yépp, Yàlla bu kenn génn.
amin.
amiin yaa rabbi.
Non, loolu lañ ñaatam kenn musul,
Ah, kenn bëggul génn.
Non, c'est-à-dire bu dee yow, c'est-à-dire bu ñu nekkee ci plateau nag Bessel, boo jëlee benn position wax, man ma damay nekk beneen, non, damay nekk beneen téléspectateur bi, kii day nekk beneen téléspectateur yi, man ma
voilà. Non, je suis, non, dama la fekk si li nga wax.
Dama la joxante leen ko.
nekk beneen.
I love it.
Non, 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 dama koy expliquer, dama koy expliquer.
Non, non, je suis d'accord avec toi.
C'est-à-dire bu dee man su ma waxee benn position mu ne ma nooñaa te man c'est pas parce que man du lool.
Non, en fait peut-être tic la, mais c'est pas question que non, peut-être tic la,
Non, kii dafa baax,
Voilà, dafa
voilà, mais
kii dafa baax, moom dafa baax.
baax waa.
kan?
Te maa ak yow a yam.
Mais man waa waa waa
Man di ci man yëpp moitié bi jël naa ko ci yow.
Waaw, wax ngeen dëgg, dama baax na
waa
Waaye kii elle est gentille.
parce que même des fois dañ ma koy wax sax ni may diriger plateau bi, donc voilà, mais
Waa xoolal, elle est gentille, elle est très gentille.
waa c'est-à-dire bu ma bu waa waa nangul position bi rek, c'est pas parce que man la, mais damay wax pour ñeneen ñi nga xamante ne
Waaye yow, man ak yow, on est un peu, tu vois. Duma ci wax.
kon
ma ngoo kay.
Maa
loolu moo tax rek jigéen bu dugg.
Besel ma ñaan la boo ma mayee rek.
Waaw, may ma pare, après ma jox la de.
Vas-y, ok, go ahead.
Ok.
Vas-y, damay bañ nga tëj.
Kon waaw, vas-y, kon mayal naa la ko, delloo naa la ko.
Non, no, go ahead.
Non, demal rek, demal.
Non, demal. Ma dem.
Waa, demal, vas-y.
Pourtant dama doon def genre rek.
Ah.
Man nag dama bëgg femme tellement femme, surtout femme bu brave, femme bu forte. Mais félicité ki nga xamante ni mooy Soxna Ami Mbacké di DAGE bu affaires étrangères. Boo xoolee affaires étrangères jigéen moo ko jiite, mais ki ci topp di DAGE ak Ami Mbacké di sama xarit, mu bokk ci 10 femmes yi nga xamante ni dañ leen nommé, reconnaître leen ni Sénégal ci ay femmes politiciennes yoo xamante ni dañu so influential. Ma koy félicité bu baax a baax sama mag jooju, suñu fierté la ñun ñëpp. Ma koy félicité di ko wax nag maa ngi tuub, maa ngi jéggalu, ah, merci beaucoup.
Kon nag jërëjëf Awa Gueye, égal à elle-même tout le temps. Donc gis ngeen ko, dañu noonu la ñu demee woon rek seetaan clip bu Youssou Ndour bu jigéen. Jigéen, comme ni ñu ko waxee, mu nekk loo xam ne lu am solo la, rawatina nag ci biir société bi, ci àdduna bi yépp, parce que jigéen ñi ñu ngi partout, ñu ngi sonn, ñu ngi daw di daan seen doole, di taqale de gauche à droite di ñëw. Donc comme ni ñu waxee rek, les hommes, essayez de chouchouter les femmes, parce que du ñun ñoo ko wax, loolu suñu borom moom moo ko wax ci téere alxuraan.
Oui.
Jigéen dañ koy sargal, jigéen dañ koy nabbi nabbee. Suñu borom moo njëkk a sargal jigéen, kon góor ñi tamit sargal leen ñu, jox leen ñu suñu cër. De c'est pas question que xamuñu suñu cër, nit ki day xam cëram di ko doxee, mais des fois da ngay nekk ak koo xam ne ni du la jox sa cër. Et Yàlla moo leen ñu teral leen ñu, boo leen ñu teralee, Yàlla teral leen. Lu mu nekk loo xam ne lu am solo la. Ñaatam lan nga ciy sànni, ñu daal di tàggatoo parce que li des ci waxtu bi bareetul.
Sant bis bu nekk rek téléspectateurs yi nga xamante ne ñuy bàyyi seen lépp duñu seetaan, ñi nga xamante ne ñoo indi seeni produit ci plateau bi également, ñuy ànd ak ñoom di wax ni rek na gars yi sàlloo di leen utiliser, ndax lu ñu fi teg rek lu baax la ci yéen. Kon nag di wax également ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan, yoon wi gaa yaa ngi ci ba tey, 5 jours moo des ci burdu bi, ñëpp a ngi waajal, ñu leen di xaar un peu partout, fépp fuy këru diine, ngir rek màggal guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, tey wax ni téléspectateurs yi di nuyu nag waa Xombol, ndaxte wax dëgg Yàlla du ma toog ci plateau jóg te sargaluma leen, di sant bu baax a baax, ndax bu ñu fàtte ni également ki nga xamante ni mooy Serigne Mansour amoon na fa kër, kër Maam Xaar. May nuyu ñëpp, ñoom sëñ Habib, sëñ Jamil mi ñuy jooy te noppeeguñ, soxna Asi également, ak ñëpp ñi nga xamante ne rek ñu ngi waajal bu baax a baax Tiwaawoon bi. Mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan, rendez-vous tout à l'heure ci rajo bi à partir de 17h jusqu'à 18h dans 17 18.
Comme ni ma ko waxee rek, xaar leen ko, la belle voix si sur FM di ngeen ko fa am ñaatam 17 18, ngeen xaar ko ci, ngeen daal di déglu musique yu neex. Awa Guèye, Awa Gaye, Gaye Ndioro ba si wala Gaye Mool, Awa Gaye, Gaye Mool, Awa Gaye, looy tàggatoo?
Li may tàggatoo mooy damay féliciter the Scorpions of the Gambia bi nga xamante ne qualifié nañ pour dem si AFCON bi, mooy African Cup of Nations bi nga xamante ne ñu ngi koy waajal. Di leen féliciter bu baax a baax. Noonu rek may sant di gërëm sama ki ma defaral sama rubrique di docteur Ibrahima Gueye, waaye ak Ibou Faye, waaye di remercier bu baax a baax ñi nga xamante ne ñooy waa AG Luxe. Si perruque bi ma takk nii day jaay ak ay sac, mun nga leen a woo ci 78 455 91 91. Di baalu ñëpp ak waaye di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam, gàmmu jàmm. Ñu daal di sant bu baax a baax ki nga xamante ne mooy sang-sang yi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, suñu royuwaay àddina ak àllaaxira, suñu yaakaar àdduna ak àllaaxira. Kon boog, peace out and love.
Jërëjëf Awa Gaye, moom tamit ak ñu kontaan ci moom, saa yu ñëwee rek dafay daal di neexal plateau bi. Comme ni ñu ko waxoon rek, àndoon ak suñu sponsor, donc diw baa ngi nii, dem leen jëndi diw bi. Diw bi nee nañ leen dafay dindi lépp loo xam ne dafa nekk tache ci sa yaram, benn impureté bu mu fa fekk da koy daal di dindi, daal di velouté, mais da ngay daal di am teint bu glow boo xam ne ni yaram bi dafay daal di nes nes yi. Mu nekk loo xam ne lu am solo la. Futurs Médias saa su ne di ànd ak yéen ci événement bu munta xew, rawatina nag ñu nekk rentrée des classes, ñu jox leen li nga xamante ne moom mooy 10 000 pour ngeen mën a préparer li nga xamante ne moom mooy inscription yi, wala daal di jënd li nga xamante ne rek moom mooy fourniture yi. Kon jaajëfal aussi waa régie lu bëree bëri, ñoom Khadija, coono gi ñuy sonn. Khadija, yow laay teg nag nuyoo bi, nga séddale ma ko ñëpp, nga joxal ma leen ko. Di ñaan Yàlla rek ci burdu bi, lépp loo xam ne ñaan nañ ko ci, def nañ ko ci, yal na ko suñu borom nangu, ba Yàlla wàccee ci àdduna bi jàmm, Yàlla wàccee yërmandeem si ay jaamam, parce que àdduna bi jaxasoo na. Kon ñu ngi leen di jox rendez-vous incha Allah lundi. D'ici là, portez-vous bien. Merci beaucoup.
Dëkku Gaynde Njaay mooy sunu gaal te jujung ya ca siin dëggal ma bësin.